Acca mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi préparé le 19 incha Allah ci finalu Ciseaux d'or bi. Ñu ngi fi ak président des jeunes. Président, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay ziar, di fay ñi fi tekk ndekandool yëpp, président Seck ak président Baydi ak sama patron bi toog, suñ Fallou Mbar. Njëkkal ci moom, après ma nga doog a ñëw.
Acca boog, noonu lañ koy defee, njëkkee ci ki nga xam ne mooy patron Birane, di sëñ Fallou. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi lay fay lu bare bare bare, di nuyu ñi fi dajal ñëpp rek, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi seetaan télé bi, waaw, di kontaan it vraiment ci seen taxawaay bu baax a baax.
Sëñ Fallou, noo waaje le 19?
Waaw, le 19 nag bis la boo xam ne nag suñu bis la, ñun waa Thiès. Waaw, ñun waa Thiès, dama ni gëw sumee waa Thiès quoi. Thiès ci boppam moom moo aye, ñu war a dem Dakar pour war a jëli Ciseaux d'or bi indi ko. Waaw, loolu nag jaaxaluñu quoi, parce que vraiment am nañu gëm-gëm bi, am nañ man-man bi, te am nañ yaakaar ne war na mën a nekk. Kon ñi ngi woo suñu mbokku tailleur yëpp ñu mobiliser wu dem gunge suñu frère Gawsu, fexe ba li mu bëgg ñu bëgg ko, ñu am ko, indi ko.
Sëñ Fallou.